Panier ménagère bi.
Waaw, loo ñu ci mën a indil?
Waaye Yamsa, jot nañu li nga xamante ne moom mooy structure des prix des produits pétroliers. Lu mel ni lu jëm ci gaz butane bi. Ñu ne bouteille 18 kilo bi mi ngi jar léegi 19 000. 12,5 kilo bi mi ngi jar 6250. Bu dee bouteille gaz 9 kilo bi mi ngi jar 4285 francs. 6 kilo bi mi ngi jar 2800, 2885. Bu dee bu tuuti bi mooy gaz bu ndaw bi, léegi 1305 lay jar. Donc bu dee prix carburant yi, super carburant mi ngi jar 920, essence ordinaire 665, essence pirogue 497. Autres produits pétroliers comme par exemple pétrole lampant mi ngi jar 410 francs, gasoil 680 francs. Su dee résumé général, du moins super carburant bi, prix bu officiel bi 920 la, gasoil 680. Donc am na arrêté nag bu ñu génnee buy wane ni prix yooyu noonu ñu fixé jëmmal nañ ko. Donc arrêté bi aussi publier nañ ko, génnee nañ ko.
Alors jëwriñ Ndiassé, lii bokkoon na ci li premier ministre annoncé woon jamono yële. Mu mel ni ministre bi ñu dénk secteur boobu tamit, Birame Souleye, moom it fàttaliwaat ko, ne serait-ce que keroog rek assemblée. Mu mel ni nag effectivité am na par rapport à ces prix, ngir ñu mën a am lu ñu soulager wala lu ñu wàññi ci poche maanaam citoyen bi.
Waaw, am na solo de, am na solo trop, am na solo trop. Yàlla na Yàlla xeeb dolli, war nañ koo gën a mën a yokk. Courant bi bokku ci de, ah, dafa mel ni bokkoon na courant bi, dañu waxoon ne da ciy bokk.
Waaw, mais yi ñu génneegum, courant bi bokku ci.
Lii lañ génneegum. Ismaïla, jërëjëfati.
Waaw, muy noonu.
Waaw. Ismaïla, jërëjëfati.
Courant bi de la jaam yi gën a yàkkamti.
Ok.
Mais macha Allah, yàlla na Yàlla xeeb dolli.
Yàlla na Yàlla xeeb dolli.
Amiin.
Grand Laye.
Waaw, li ëpp solo mooy wàññi saa su nekk rek, saa boo amee on applaudit.
Dërëm sax jarul xeeb.
Non, lu mu si munti doon. Je vois ay nit naan wax ni régime BM ñoo ko tàmbali woon, loolu yëpp amul solo. Régime bi ko appliqué moo am solo.
Mais am na solo na, grand la.
Non, dama ne non, c'est-à-dire que bu ñu bëggee andi ay
Ba pare léegi mu mat 2 ans, à chaque fois état bi lu ñu wax ñu ne régime bële.
Ah, mais là le tubaab danaan le mérite appartient à ceux même si le suivant fait mieux.
Mais Yamoussa, Mais Yamoussa, état continuité la. Bu fekkee bor bi ñu ne état bi continuité la, bu dee wàññi kay état continuité la nag, Yamoussa nag. Wala du loolu, grand laaj?
Non, dama ne daal ëpp solo du question lële dañuy wane ni non, ñii defuñu dara, ñale ñoo ko sooke. Déedéet, l'essentiel, même buñ ko sooke woon, ñii ñoo ko appliqué, loolu moo si am solo.
Grand laay, les catégories.
Ñu la de.
Waaw, mais Yamoussa, man moom li grand laay laa wax laa ànd moom tey.
Danaa ñëw ci
Non, tey moom ànduma ci li grand laay wax laa.
Nga wax ma sa xalaat. Man Abbas, bàyyi téléphone bi.
Waaw.
Waxtu wi.
Da ngay fay.
Doyen.
Day fayu.
Door fayu.
Waaw.
Am na lu wàññeeku ci yenn njàmbat yi. Yàlla na gën a yokk. Moom la ñuy ñaan. Waaye ci li xew, yow noo ko jàngate?
Xam nga, boo koy analyser, da ngay xool tey jii coût de la vie à Dakar.
Waaw.
Dakar dafa bokk ci capitale yu gën a métti ci àdduna. Néeg benn pantre bu ndaw la muy jar dafa métti. Dund gi Dakar dafa métti. Lekk bi Dakar dafa métti. Te li xew Dakar moo xew un peu partout ci région yi. Carburant, ñenn ñi di ko analyser, ñu ne la muy jar Côte d'Ivoire, la muy jar Mali, et cetera. Te ñoom ñu ci bëri, Mali par exemple, fii lay jaarale ay mbiram muy dem. Dafa métti. Kon nag bu ñu toogee ñu dig ñu bu ñu ñëwee ci nguur daañu ko wàññi, ak nu wàññi bi toll, mu bëri, mu tuuti, mu néew, mu sakkan, dañu naan ngàcce ngàllaam, parce que la nga daan jëndee presque 1000 francs, bu ñu nee teggi nan ko ba mu toll ci njëg bii, kon sant Yàlla moo ñu war. Waaye buñ ci yem, parce que pour man njeexital gi ñu am mu jëm ci ñu am pétrole, mu jëm ci ñu am gaz, mu jëm ci ñu am des ressources naturelles, war naa mën a servir les Sénégalaises et les Sénégalais. Te loolu yaakaar naa ni que ni ça va de l'intérêt même de l'État à ce que Sénégalais bi am yàqin ni la may dundee, sama salaire may na ma ma dundee ko.
Waaye boo yoree salaire u misérable, dund gi métti, mais day déteindre sax ci sa santé mentale. Ñu bëri da nga leen di gis ci tali bi ñuy dox naan nii, fekk départ nañu bu yàgg ngir dépense, yor seen téléphone te ñuy wax di may xët ci digg tali bi. Lu ko waral? Mi ngi calculer tey lan laay reeree. Dund dafa war a yomb ci askan. La askan bi di jëriñoo la ca ëpp dafa war a yomb, accessible. Warul yem rek ci wàññi nañu njëg, waaye na accessible ba ka nekk Bandafassi, ka nekk Mbirkilaan ak ki nekk Padois wala Plateau ñu yem ci. Kon pour man, c'est des efforts yi nga xam ne ñu ngi koy commencer, na am njeexital, parce que Sénégal énergie war na fee mën a yomb ci kaw ñu diversifier aussi d'autres sources. Waaye pour man, la jawrin wax moom lay tëjee: énergie bi gën a sonal askan wi mooy woyofal.
Non, peut-être que ak sedd bi sax peut-être.
Waaye ma ne bàyyi leen affaire u sedd.
Courant bi moom.
Courant moom, naturellement nit daf koy utiliser.
Dafa cher.
Denrée la. Na ceeb mel noonu la, noonu la courant mel léegi.
Impact kañ bu mu def ci société bi dëgg moom courant.
Mais yow xanaa xamoo l'impact dafa jouer sax ci suñu industrialisation. Coût énergie li muy jar ci suñu wàllu industrie, mais jaru ko Côte d'Ivoire. Lu tax nit ñi di daw di dem investir ji Côte d'Ivoire? Mais daf ci bokk. Kon pour man, loolu yëpp c'est un tout boo xamante ni dañ ci war a jël ay mesures yu mat ba pare taxaw ci soxlay askan wi.
Damay dégg.
Ku koy jaamu mooy dëgg, parce que ku ko oyofalit ci ceeb bi, ci diw bi, et cetera, yooyu yëpp yu baax la. Waaye fii ñu ko oyofalee tey baax na, parce que dafa bokk ci denrée de consommation yi am sax.
Lalla, loo ci bëgg a dolli?
Non, man dolliwuma ci dara. Damay lancer un appel solennel nag commerçant yi, ma waxati. Parce que souvent bu ñu nee wàññi nañ, ñu ne stock bi jeexagul, mënuñoo wàññi marchandise bi. Su ñu nee yokku nañ, ñu yokk automatiquement. Man nag loolu nag message bu ça me tient à cœur quoi, mu am suivi. Parce que bu ñuy wàññee, ñoom duñu ne produit bi da écoulé gul, duñu wàññeegum. Du dëgg. Bu ñu yokkee, dañuy yokk automatiquement. Kon bu ñu wàññee, dañuy wàññi automatiquement.
Automatiquement.
Quitte à ce que ñi nga xamante ne wax nañ ne jëloon nañ fi xaw ma 1000 volontaires. Mais 1000 volontaires yooyu, kañ lay entrer en vigueur pour ñu contrôler prix yi? Non, message boobu laa bëggoon lancer. Xam naa boutique yu bëri tey dinañ ma mere, mais côté boobu dama si attirer seen attention. Tàmm ngeen buñ nee wàññi nañ, ngeen naan produit bi jeexagul, te suñ yokkee ngeen yokk automatiquement. Loolu da ngeen ko bàyyi di def nit ñi. Yaa Moussa, loolu laa ci bëggoon yokk ci côté boobu.
Grand Lay, amoon nañ mbégte ànd ak yow ci jotaay Bonsoir. Tàggo bu dul tàggatoo, looy tëjee?
Tawfeex ak taysiir si ñëpp, incha Allah.
Jëwriñ Ndiassé.
Wasaala rek, jàmm ak xewal ba dimanche incha Allah.
Jëwriñ Abbas.
Sant di ñaan lépp li nga xamante ne ñu ngi koy liggéey pour Sénégal, yal na jëriñ sénégalais yi, yal na jëriñ sénégalais yi. Ñu bàyyi xel liggéeyu ndaw ñi, ñu bàyyi xel taxaw ndaw ñi, ñu bàyyi xel formation ndaw ñi. Mooy sama plaidoyer. Maa ngi sant di gërëm ñëpp.
Soxna Lalla, tàggoo bu dul tàggatoo.
Waaye yaa Moussa, mention spéciale à la régie ci liggéey bu mucc ayib bi ñuy def derrière les caméras. Di jaajëfal aussi internautes yi nga xamante ne ñu ngi ñu doon suivre à travers nos plateformes yépp. Di leen jox rendez-vous ba dimanche prochain incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Di leen jaajëfal ci seen kàddu, ndax liñ ci yokk du bëri lu dul di jaajëfalaat mboolem coordination bi, équipe régie bi ci njiital Ismaël ak ñamu ca àndal, di teg lépp ci loxo yaayu kër gi, ni ma koy waxee saa su ne, muy madame Ndiaye, ci taxawaayam mu jébbalal ñu. Nee na ma
Tataay ñaari ari 150 dafa cher, nañ delluwaat ci 100 francs yi.
Non, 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 wax na dëgg. Xam nga man léeg-léeg ma dugg Tata, léeg-léeg ma dugg man transport yi bu ci nekk di constater, di observer, fu ne fu ne laay dugg. Mais loolu moo wax, ñoom xëy nañ imposer ñu ko te Xamuñu fu mu jóge.
Sans raison.
Waaye loolu tamit mat na bàyyi xel. Kon soxna Lalla, di nuyuwaat madame Ndiaye comme ni ma ko waxee, teg lépp ci loxom mu jàllale ñu ko ci kilifa kër gi, Alaaji Papa Nga Ndiaye. Di baaluwaat ak internet yi, lépp lu fi jubadi rek ngeen jéggal ñu ko, ci sunu matadi doomu aadama la. Lépp lu fi jub rek, loolu moo nu war ngir bégal leen ci actualité, ndax mooy sunu taxawaay wi ngeen di séentu ci ñun.
Suba nag ñu tàmbali une nouvelle semaine, di ñaan Yàlla, Yàlla na doon semaine gu barkeel, Yàlla defal ñëpp jàmm, Yàlla dolli ci réew mi jàmm ak sutura. Di fàttaliku saa su ne rek ñi ne ci hôpitaux yi, ñi caabi féete gannaaw, ñi ne ci xat-xat, di nuyuwaat kilifa diine, kilifa aada yi ak waa jàngu bi. Amoon nañ mbégte toog fii dégtal leen jotaay Bonsoir. Dimanche prochain, incha Allahu rabbi, ñu dikkaat ci yeneen sujet yu jëm ci tolluwaay réew mi. D'ici là, portez-vous bien. L'actualité est en continu sur Sénégal 7. Jaa ngeen jëf mbokk yi, wasalaam.